Xam nga àddina ku ne ak dëgg-dëggam, àddina ku ne ak dëgg-dëggam. Damay wax ne projet bi bu àggee fii tey, ñun ñii la. Loolu il faut ñeme di ko wax.
Leer. mooy dëgg sax.
Mais du yéen kese ah Imam, du yéen kese.
Déedéet, bokkul.
Sénégalais yëpp la ah daanaka.
Non, bokkul.
Journalistes yi, yenn journalistes ci lañ bokk.
Maa ngi ñëw.
Ah.
Maa ngi ñëw.
Journaliste duggoon kaso rek ah.
Journalistes yi ci lañ. Mais ñi geeri woon ñun la. Ñun ñoo geeri woon. Ñun bu ñu kenn sargalul, ñu sargal suñuy bopp, parce que ñun ñoo geeri woon. Dañoo geeri woon. Sànq suñu njaboot. Ku yor ay doom yiy jàng, chaque mois nga fayal say doom 90 000, luwaas bi ñëwagul, nga sànni loolu yépp, am ci kaso bi 12 mois. Ñooñu dañoo geeri woon. Damay wax ne kilifa yi bu ñu rusul sax, ñi rus ñi nga xamante ni seen waajur yi boobu ba tey ñu ngi jooy te noppeeguñu, ñu ngi jooy ndax ñi suul seen doom te xamuñ ci ban condition lañu suulee seen doom. Ñoom ba tey ñu ngi jooy. Xanaa balaa boo nekkee kilifa, balaa ngay topp ñoo xamante ni kenn xamul fu ñu jóge, ngay dem seen kër di leen seeti, ak donte dañoo amee dëj, yow en tant que ministre, ñi nga xamante ni seeni njaboot ñi ngi leen suul te ñoo tax nga toog fi nga toog, demoon seeti ñooñu moo gën a yelloog la ñuy def ak dem ci hôtel di woote ay ndagara wala ñi lay woy ngay fay. Li des nag mooy kilifa yi. Man kilifa yi dañ leen muñal, muñal nañ leen nag.
Trop, un an.
Parce que bi ñu faloo un mois laa commencé wax, ñu ne ñu teel na, amaguñu jot, may leen leen ba ci kanam dinañ leen recevoir. Kenn recevoir ñu. Ñu dem ba tëbëg si jib, may leen billaahi wallaahi tallaahi duñu recevoir. Di nga wax bu baax. Ñun nag kenn rek ñuy jaaxal, du ma rus di ko wax, muy sëriñ bi.
Ci sëriñ bi.
Sëriñ bi kay ñëpp xam nañ.
Ah déet, man kat man moom am naa ab sëriñ.
Waaw.
Yow am nga sëriñ.
Waaw.
Sa sëriñ kay ngay wax. Sëriñ bi mooy kan?
Suñu sëriñ ñun.
Prési.
Yow sa sëriñ. Fi ñu toog moom moo fi sa sëriñ kon. Yow sa sëriñ.
Déedéet. Wala boog ma dagg ko ne ñun waa Pastef suñu sëriñ, tur bi du ma bëgg di ko tudd. Ñun moom moo ñu jaaxal, moom la ñu xamul nu ñuy def ba tey. Rus bañ ko rusoon ba tey, moom lañ continuer di ko rus. Billaahi, conférence de presse bi ñuy def suba, boo gisee mu yàgg ak mu yeex, moom rek la ñu xamul woon nan la ñuy def, parce que bëgguñu woon def conférence de presse di ko jëmale ci ay DG wala ay ministre, te moom muy suñu kilifa di suñu sëriñ mu ne fi. Lii moo taxoon mu yeex. Léegi nag xaar nañ ko ba sonn, xaar nañu ba sonn, gis ñu dara, te ñu ngi dëgg ay rumeur yoo xamante ne kenn xamul lan la. Am nañu sañ-sañ dem def sañ conférence de presse, parce que du ma ne nawloowuñu, sañu ma koo wax, ndax xamaguma li nekk seeni xol, te amuñ sañ-sañ bañ ñoo nawloo. Déedéet, kooku kenn sañu. Ndax wax naa la keroog ne la bi ñuy taxaw stade Parcelle, terrain Parcelle, keroog dañu bàyyi suñu njaboot le 14. Keroog la moo nekkoon dernier virement, virage sëriñ bi, moo nekkoon dernier virage am ak Macky Sall. Boobu moom ci boppam jaaxle na. Mu nañu bu fekkee yéen ndaw ñi laay waxal, bu dee jaral na leen, ngeen ne ma jaral na leen, parce que ñu ngi ci dernier virage. Bu dee jaralu leen, parewu leen, ngeen wax ma ko, man ma dellu toog sama kër, bàyyi noonu Sénégal, ngeen toog 50 ans di xaaraat. Ñu ne ko jaral nga ñu projet bi, jaral nañu Sénégal, jaral nañu sauver Sénégal, jaral nañu sauver pétrole bi, jaral nañu sauver gaz bi, jaral nañu sauver suuf si, jaral nañu. Mu ne ndax pare ngeen ñàkk seeni njaboot ak seeni soxna ak seeni liggéey? Ñu ne ko pare nañu pour tout.
Keroog la ne kon nag gat sa gat sa, keroog la ne kon Macky Sall bés ni ki tey Macky dina ma rey mbaa ma rey ko. Ñun ñoo tax mu def mu sañ loolu, ñun ñoo tax mu sañ ko. Le 14, le 15, le 16 di projet Mame Mbaye Niang bi, keroog ñun ñu ci lañ jàppee. Kon bu loolu amee, xanaa balaa ngay dem ba balaa ñuy dem bay recevoir ay fecckati sabaraki, tiktokeur aki ay mbëri làmb ak ñi nga xamante ni tey bu doon ñoom kese projet bi du am. Ñi ñuy recevoir tey, wallahi bu doon ñoom kese Basiru dem palais, bu doon ñoom kese sëriñ bi du nekk ministre. Kon ñun ñi tey bu loolu bi loolu amee, première semaine bi bi ñu toogee, la ñu war a jëkk def mooy recevoir ñu. Waxuñu recevoir ñëpp de, déedéet, ndax mënuñoo recevoir ñëpp, ndax 2000 nangam personnes boo leen nar a recevoir, mais soxlawuñu loolu sax. Mais lu mu bon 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 nañ ci jël même bu doon 100 personnes, ñu ne kaay leen, parce que 100 personnes ñu ñëw, ñu recevoir leen, sargal leen, sant leen, gërëm leen. Ñooñu bu ñëwee li ñuy indil ñun loolu doy nañu. Mais dañ ñoo seetaan ba noppi nag di ñu menacer nag teg ca.
Ñan ñoo leen di menacer?
Parce que dégg nañu fi ñu ne bu ngeen booloowut, bu ngeen booloowul, ñàkk booloo bi ngeen ñàkk booloo moo tax mënuñ leen recevoir.
Ah mais loolu raison la, ah du raison.
Non, du raison.
Ah bon?
Fan la booloo am? Ñun ba ñuy dem di xeexi, ñu war koo jël si ca Adji Sarr ja, ñun ñu fanaan buntu këram di reyanteeg ñoom ba 23 heures ci guddi. Boobu ana booloo? Boobu booloo wuñ de, te ñu ngi doon liggéey liggéey bi, te ñu ngi doon recevoir. Bi ñuy woo ñuy dem ci stade yi di ko wuyu, di leen wuyu ji, boobu booloo wuñu woon wala amoon dañu booloo woon?
Dañu xëy rek daje foofu.
Booloo wuñu woon te ñu ngi leen daje, te ñu ngi ñu doon supporté, te boobu lañ gën a tasaaroo nag.
Ah mais lii état la nag.
Non, non, maa ngi ñëw, lépp benn la. Léegi nag bu ñu ñëwee booloo amul, dama ne la ba ci lislaam amul booloo, ñëpp mënuñoo booloo te Yàlla jël na ñëpp. Léegi mënuñoo booloo, mais ñu ngi ànd, xeexante wuñu. Sëriñ bi musul dëgg, kenn musul dëgg Sénégal ñaari détenu politique rayante nañu, xeex nañu ba gaañante nañ, ñu ngi gendarmerie, kenn musu ko dégg. Kon ñun un réeróo bi yëpp mu ngi ci wàllu communication. Boo amee, boo waxee dara, ñii dañuy wax li, ñii ne man lii laa gisee. Loolu nag ci lislaam la jëkke, ci lislaam la jëkke. Lislaam ci boppam ñaar rek lañ dul werante, ñaar kese lañ dul werante: Abdalaay baayam, Aminata yaayam dong lañ dul werante ci Seydina Muhammad. Waaye leneen lu dul loolu dañ ko werante. Aj bi sax ñu ngi koy werante. Julli bi ñu ngi koy werante.
Imam Basir Nga baal ma, loolu dafa sori. Kër ñu bokk ndey ak baay, bokk deret, ku leen jur sax.
Way.
Kër ga du am jàmm.
Voilà.
Moo tas kër de famille.
Loolu ñàkk di wuute rek la.
Waaw.
Garaawul. Léegi nag bu loolu amee daf ñu war recevoir. Ñun soxlawuñu ñaar dërëmu kenn, soxlawuñu poste. Déedéet, soxlawuñu ko. Ñoom kay ñoo soxlay poste, ndax ñoom ñi dawoon dem laqatu ji, ñii génn réew mi dem laqatu ji bitim réew, ñii fay seeni téléphone, ku la koo ci woo mu ne la bu ma wooti.
Bon.
Bari na.
Woo kilifa.
Mu ne la bu ma wooti.
Boo xam yéen a bokkoon nekk si terrain bi. Xeexandoo.
Noo ci ba ci jamonoy xeex bi la, jamono bi Macky Sall jàpp ñëpp tëj.
Waaw.
Ñii wër gaay ci biir dëkk bi, am na ñoo xamante ni boobu kenn du leen sañ leen woo.
Ah ñi si doon tuumaal Abbas Fall dañu def fayoon téléphone am ak.
Way man bari na ci ay morom, da di numéro 1 rek. Am na numéro 25. Léegi bi loolu amee, bu yee yëpp doxee mu demee noonu ba léegi ñooñu nga xam ñoo doon daw di laqatu ji, jour bi passé faloo, ñoom ñoo taal seeni 4x4 topp Basiru, may ñu ko fu mu noyyee, may ñu ko fu mu nelawee, may ñu ko fu kanamam nii rek pour ñu fal leen. Ñu ñoom loolu lañ doon xëccoo. Dama la wax keroog ne la sëriñ bi problème bi mu am mooy ay tappalemaan dong ko wër, ñoo ko topp, ay tappalemaan rek ko topp. Bugguñu projet bi, gëmuñu projet bi. Ñañ ko beddiloo. Man toujours ma ne gars yi, man gëw ma ne sëriñ bi moo ñu nangul recevoir, man gëw ma ko. Man li ma gëm mooy ay ñi nga xamante ñooy ay protocole am, ñooy nekk ci biti, ñooy dem, ñooy ñëw, ñoo ko waxul lu xew. Mais ñun fi ñu jaar ak sëriñ bi, sëriñ bi duñu beddi loolu, sañu ko sax amut. Mais nag dafa am yoo xamante ni ñu ngi ci wetam, ñooy tappale maan yoo xamante ni Ñoom ci seen bopp ñoo taxaw bañ suñu conférence de presse bi am suba. Parce que dafa am yoo xamante ni da cee war a feeñ te bëgguñu mu feeñ. Nëpp nëppal gi li war a feeñ suba ci ay nëpp nëppal. Am na ñoo xamante nëpp nëppal yooyu la ñu bëggul mu feeñ. Pour mu feeñ, jaralu leen, jaral na leen lu ne mu bañ a feeñ. Mais ñun sëriñ bi, ñun moom la ñu am. Wax naa la fi keroog ne la lu coow li bari bari, bu sëriñ bi génnee bu waxee coow li jeex.
Léegi balaa may jox Saa Wolof mooy.
Waaw.
Dama bëgg a xam mooy par exemple 500 000 yi.
Waaw.
Da ngeen ko xeeb voilà, parce que tamit am na ñu jàpp ni li ngeen di waxee nii da ngeen a jàpp ni 500 000 yi dafa tuuti si yéen.
Waaw, man dey sama 500 000 moom ki ko wax tudd 500 000 ba mu pare laa def audio, ma ne man 500, sama 500 000 sarax naa ko. Man laa ne sarax naa ko man sama 500 000. Xaalis taxu ñoo jóg, waaye ñun dañoo soxlul ay 500 000.
Wax sa micro bi.
Soxlawuñu ay 500 000. Soxlawuñ ko, amul ku ko soxla, kenn soxlawu ko, soxlawuñ ko. Xaalis.
Léegi da ngeen bëgg ñu wekk leen daal.
Ne moo jiitu. Dañu war a wekk, respecté ñu xam ne ñun ñoo geeri woon, ñun ñoo demoon kaso.
Ah mais du yéen kese nag, chaque jour moo wax leen ko nag, du yéen kese.
Tuddal ñeneen.
Ah.
Tuddal ñeneen ñi demoon kaso.
Non, pas ñi, am na ñoo xam dañoo ñàkk seen bakkan, am na ñoo xam xeex nañ te Yàlla dogal na dugguñu kaso, waaye xeex nañ comme ni ngeen xeex.
Ñi ñàkk seen bakkan. Saa Tuubaa du bàyyi ma fen. Man sama wax yépp damay ne man ñi may jooy mooy ay xale yu ndaw yi dee, lu leen rey. Chaque jour man loolu mooy sama problème, mais du ay problème 500 000 ak ay problème 20 millions, loolu di sama problème. Ñoom ñoo am problème 500 000. Moom mi doon wax keroog ay 500 000, moom bu amoon conseil dëgg, wekk Sénégalais yi, respecté Sénégalais yi, respecté àddina bi, respecté suñuy waajur, respecté ñu dee ak seeni waajur, bu amoon respect boobu du taxaw di tudd ay 500 000. Mais respecté wul nit ñi.
Mais gouvernement moo ko moom, ndawal gouvernement bi soxna may mun a jëy ndawal gouvernement bi la. Boo xoolee communiqué bi sax ci site gouvernement bi lañ ko dugal.
Waaw léegi.
Kon maanaam du ay waxam.
Waaw léegi.
Mbir ma ca kaw la jógee. Jomaay la, Sonko moom.
Yonente bi ñëpp xam nañ dañ ko yónni. Te Yàllaa ko yónni. Mais bu doon wax li ko Yàlla yónni danaan Yàlla ne bu doon wax ci boppam dane man la. Wax naa la keroog ne la sëñ Touba dane ñaar dafa am. Kii ñëw ci man te lislaam dong ñor ko, kii ñëw ci man te àddina dong ñor ko te laxasoo lislaam. Waa léegi bu indee programme état, ñun dañoo man wóoruma ndax état ko yónni, parce que tuddul benn kilifa. Bu dee sëriñ bee ko yónni, na ne ci ndigal sëñ bi laay wax, loolu mooy yoon.
Mais ministre mën na wax sans ndigalu sëriñ bi nga yaakaar?
Ci bu dee suñu côté nii, côté indemnisation bi, côté xaalis bi, côté nangam bi, kooku amul sañ-sañ di ci wax. Avant li nga may laaj ni keroog ba ma ci dégg, ba ma ko déggee, dama woote ma ne est-ce que ndaw si affaire xaalis bi 500 000 ak 10 millions yi, est-ce que moo ko war a wax?
Ah moom mooy ministre bi ñu ko bi ñu dénk bi ñu dénk bi ñu dénk projet bi.
Est-ce que Sénégal est-ce que amul justice? Ana juge yi? Moom mi ko wax ci bés bi, buñ ko wàcc woon ci ngoon gi nag te amul kayit.
Noonu la, non, maanaam moom dafay commander rek. C'est que maanaam benn xaalis bi tegul ci loxoom.
Waaw.
Décidé wul état, xaalisu Sénégal lañ leen di jox, lañ bëgg a jox ñi ñu jàpp ni ay victimes lañ ci 2021 ba 2024.
Waaw.
Xaalisu 24, xaalisu Sénégal fu muy jaar du trésor.
Ñu yónni ko moom.
Finance hein?
Ñu yónni ko.
Waaw, ñu yónni ko moom en tant que ndawal.
Kan moo ko yónni?
Ah mais Diomaye la, parce que xaalis Sénégal la ñuy joxe.
Non, man gëwuma ni Diomaye moo ko yónni.
Mais imam nag thèse bi nga bëgg a teg moom damay ragal ñu fanaan fi nag.
Non, gëwuma Diomaye moo ko yónni.
Ah mais loolu moom.
Parce que Diomaye, li ma leer ba leer, li ma déggoon état wax moom mooy 8 milliards.
Waaw.
Ñu dellu gannaaw dem ñu ñëw ne 5 milliards. Kon Diomaye 5 milliards la waxoon. État 5 milliards la waxoon.
État moo dellu ginnaaw.
Mais nan la dellu gannaaw?
Ah mais jaaral na ko ci ministre bi.
Ba pare Après ñiy dikkaat.
D'accord.
Loolu Waxi tappale la.
Dinaa ñëwaat léegi, dinaa ñëwaat léegi. Waaw d'accord, dinaa ñëwaat léegi, mais sànq dafa am.